Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Nag dañuy ñëw àddu si vidéo bi nga xam ne nag gis nañ ko, moom Maître Ngagne Demba Touré, émission bi nga xam ne doon na ko amal. Question yi ñu ko fa posé mu nekk ay question yoo xam ne dañ ko bëggoon a jaxase. Mën nañ ne wax maanaam que ne kii di Marie Le Pen moom mii nga xam ne nag li mu bëggoon France, waa Pastef seen parti bi loolu luñ bëgg Sénégal jamono bi, am français yi ñu génne leen si réew mi. Boobee question nag moom Maître Ngagne Demba Touré am na réponse bu mu si def, dinañ si ñëw. Waaye tamit bi ñu xëyee tey Sénégal gis nañ leen si ay journaux ñu bind daal mu nekk lu doy waar loo xam ne nag daan nañ ko si wax si émission bi nga xam ne moom Maître Ngagne Demba Touré doon na ko amal. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi.
C'est que seeni problème mooy problème mu comment il s'appelle encore, journaliste sénégalais yi. Seen problème mooy dañuy imiter rek, kenn si ñoom du créer. Lii bi ko TV5 posé question bi démb Ngagne Demba Touré, ci la ko Direct News dégge, xëy def ko titre. C'est-à-dire ñun kenn xamul ko wax, xawma geste lu muy jariñ bay boo ñu tas ko, parce que ña fay génne ñëpp amuluñu benn njariñ société bi. Bañ na ba ci même ci seen groupe de presse yi, à part Walfadjri boo xam ne boroom nitu diine la fent yëfam delloo ko ci diine muy Walfadjri bi, yeneen rajo yi ci des yëpp wala yeneen télé yi des yëpp tur yi France fii la fekk baax. Futurs Médias fii la ko waa ji jële, télévision Futurs Médias, rajo Futurs Médias ngi fii, Énergie FM mi ngi fii, Sud FM mi ngi fii. C'est moom daal mi ngi noonu. Du ñu inventé mukk seen yëfi bopp, duñ xalaat mukk seen xalaatu bopp, duñ wax mukk seen waxi bopp. Dégg na TV5 waa ji posé question bi Ngagne Demba Touré, Ngagne Demba Touré di ko ci tontu, mu dem jëli ji waxu journaliste boobu ñëw def ko titre.
Yàlla xam na ne ñi dañoo ñàkk xorom rek. Maanaam pour dire vrai rek, à chaque fois bu ñu xëyee rek foo ñu am lu ñu bind. Bu mu la bett nag de, nga xëy un bon jour rek jékki saay rek ñu ne la carrément waa Pastef ña fa nekk yëpp góor ñi yëpp wasin nañ, wasin jur nañ ay doom de. Parce que à force de ne savoir rien écrire, da ngay dem wëri loo xamante ne di ko dem bind. Te lii ku seetaan nga direct bi dem Ngagne Demba Touré, wax dëgg Yàlla xam nga ne le journaliste TV5 posé na ko question bii nii, ah pour quelqu'un koo xamante ne il a suivi laa wax de, waxuma koo xamante ne dafa ñëw rek tombé ci nii. Léegi nag bon, ñoom seen jëm bopp seen ay références wala boog la ñu war a bind, bon il faut chercher extérieur à l'extérieur, lépp lu ñuy wax ci waa Pastef rek, après ñoom ñu daal di ñëw reprendre ko quoi. Mais c'est incroyable quand même.
Ban njëriñ daal la am? Ndax vraiment bu ñu waxee journaliste, yaakaar naa comme niñ koy waxee, informé juste et vrai. Mais yow ñu interviewé kenn rek, comme que kenn ni nga ko waxee rek, ñoom daal dañuy imiter rek, duñ créer, duñ jéem a xool fi monde bi toll. Da ngay xool fii sax Sénégal, yaa naa keroog rek am na ko doon wax fii ci panel bi, da nga gis ay problème wala ay sujets yu am solo yu fi nekk, mais ñoom duñ ci wax, duñ ci def benn investigation, duñ ci def dara. Maanaam ay nit ñoo jóge ci àll ba def ay centaine de kilomètres ñëw Sénégal, dugg ci àll bi, daw ay kilomètres dem ci kii de xool loola, génnee ko, teg ko ci kii bi, def ci reportage wala dara. Mais ñoom comme ni nga ko waxee, dañuy imiter rek. Comme invité nañ kii, posé ko question bi, ñoom ñu ñëw def ko seen à la une. Te boo ci waxee ñu ne yéen da ngeen nanguwul critique wala da ngeen a def nii. Mais lii moom vraiment du ñàkk, c'est du critique, c'est du n'importe quoi. Maanaam au contraire sax man dama jàpp ne ñoom buñ ciy doon bind, maanaam Ngagne Demba Touré, un jeune bu taxaw jàkkaarloog français yi nga xam ne dañ daan gis maanaam suñu yenn kilifa yu am benn dayo bi sax buñ jàkkaarloog français yi dañuy mel ne ku ragal a wax wala bu ñu leen posé question. Mais boo xoolee Ngagne Demba Touré rek démb da ngay xam ne rupture am na. Maanaam lijjantiwul ab tubaab la jàkkaarloog wala lenn, li ko ñor mooy wax maanaam li nga xamante ni mooy ngëm-ngëmam ak ngëm-ngëm bi nga xamante ni gouvernement bu bees bi am nañ ko ci yi seen yéene ci Sénégal ak Afrique ak maanaam ni ñu war a doxee ñoom ci yoon bi nga xamante ni sumb nañ ko. Mais lijjantiwul sax maanaam ne maanaam ay peut-être xëy na benn média international moo koy interviewé wala ab kii la jàkkaarlool wala kii wala kii wala kii. Il était en l'aise comme que jàkkaarloo ak maanaam ay doomi kii. Mais dañ daan gis Beneen façon boo xam ne au lieu que maanaam ñu bind ci loolu xam ne rupture am na, ñu ñëw di reprendre ay vraiment loo xamante ni doo comprendre sax yow.
Lépp jànnaar naka maa lay siyaar. Xam nga maanaam Sénégal lañ fi war a mën a bind bëri na. Ne ci ay conseil de ministre comme ay décision bëri na, mais da ngay lire à la une le lendemain doo ci gis dara de. Ousmane Sonko def na lii, Ousmane Sonko wax na lii, Ousmane Sonko wax na laa. Te yow boo creuser ba ci biir information yi da ngay xam ne carrément la ñuy bind du lenn lu dul ci seen coobare bakkan bi ko teg. Maanaam juste pour dire que nii rek, man je n'ai rien contre les journalistes. Wax dëgg Yàlla, man am na ci ñoo xam ne dama leen a naw de, sérieusement parlant. Am na ci ñoo xam ne fu ma gisee seen émission damay taxaw seetaan, parce que dama naan carrément même au delà de métier bi ñuy def sax, maanaam ce sont des professionnels, te dëgg rek moo leen ñor, te dëgg moo leen di tax di wax. Mais y a de ces gens là amul lenn lu ñu war a mën a bind ba nit. Man boo ñëwee nit ñëw daal di bind rek ne ma source Madiambal Diagne wala source ay yeneen ak yeneen. Am na ay journal yoo xamante ne man fii lu ñu mënti bind du ma ko xool. Dama xam ne carrément ce sont des gens yoo xamante ne ils écrivent du n'importe quoi, te gars yi loolu la ñu war a bañ nag. Xoolal rek Sénégal li fi ne ci actualité ah ak yeneen ak yeneen, maanaam certaines presse, une certaine presse écrite wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ci ay plateau, dañuy bàyyi ce sujet là ba pare dem nar a nekk di tympaniser nit ñi ci ay affaires yoo xamante ne moom mooy loolu. Moo tax bu ma leen bu ñu xëyee rek ne waa Pastef góor ña fa nekk yëpp wasin nañ, bu mu leen jaaxal, Yàlla xam na ko. Parce que xamala la ah dañuy bind de du ñu xamante dara lu ñuy bind. Maintenant il faut se focaliser sur du n'importe quoi, dem di déglu koo xamante ne moom mooy loolu. Yow sa Ngagne Demba Touré la con que j'ai entendu parler, mais wax dëgg Yàlla démb dama kontaan quoi. Dama ne nag voilà quelqu'un koo xamante ne tey jii war nañu gën a mën a dolli exemple, parce que du complexe. Te li may wax gars yi rek, ñun nous sommes pas des complexés, parce que dañoo xam lu ñu bëgg te xam fu ñu jëm. Complexe yi nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen a fi toog, bu ñu waxee prip ngeen ne tubaab ji, bu ñu nee noonoo dañoo war a bàyyi tubaab bi ngeen ne noonoo, loolu ay illusion la. Yéen a complexé, waaye ñun complexé wu ñun amuñu benn problème jàkkaarloog tubaab bu waxee ni a ñu wax jëm W.
Loolu mooy dëgg. Gisoo problème mu meew bi amoon Sénégal, bi amoon problème mu meew bi ñu doon sotti ci vallée bi, pël yi doon ko sotti ci vallée bi ndax ñàkk transformation ak ñàkk kii. Deux ñoo jóge fii France, gàddu seeni caméra ak seeni reporter, ñëw def ci documentaire. Réew mu avancé ak mu développé seen yoon nekku ci, mais comme seen liggéey la, dañoo déplacé ñëw ba Sénégal def ci benn reportage boo xam ne tey permettre na gouvernement bi mu jéem dara ci secteur boobu. Ana journaliste sénégalais yi ne CESTI lañ génnee, xaw ma dañ leen a jàngal école bu baax la, école nangam nangam boobu, ana ñu ñoom. Beneen fait, problème mu permis yi nga xam ne dafa am deal, nga joxe 50 000 wala 100 000 francs ñu defal la permis te doo dem et tout. Ay journaliste français ñoo déparé fii ñëw Sénégal, def seen bopp ay touriste, def ci reportage ba feeñal secret bi ci nekk yépp, ba tax état bu France annulé permis Sénégal ne dootu fi, mënatoo fi dawal permis, mënatoo fi dawalate permis Sénégal, il faut nga passer permis. Soo fi te bu njëkk da nga daan changer permis, boo amee permis Sénégal boo ñëwee dañ la koy changer. Mais bi reportage boobu génnee ba journaliste yi révélé li fa xew, dañ ko annulé. Léegi boo yoree permis Sénégal mënatoo ko changer permis français, da ngay defaat code, def conduite, da ngay passé waat permis. Kan moo liggéey loolu? Ay journaliste, parce que loolu mooy seen liggéey. Ñaar ñetteel bi, affaire Frank Timis ak Alioune Sall, reportage bi kan moo ko def? BBC. Fan lañ jógee? London, ñëw ba Sénégal, def ci ay gëstu, def reportage, teg ko ci taabal ji. Lépp lu fi am solo, lépp, bépp dossier bu fi am solo, ay journaliste étranger ñooy ñëw ba Sénégal di ko fa def. Ana suñuy journaliste? Xëy ba jant so naan ndumbelaan ak yu kenn xamul, kër dof yeeg di wax waxi dof yoo xam ne bu ñu xëyee ba jant so ci kenn nit la ñuy nekk, Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko ngoon, ba jant so. Ñu ne loolu moom lañ, loolu lañ ne bu dee loolu la ñuy jàngee CESTI, bay bu ñu tëj école ba, parce que amul njariñ, ñu ay journaliste. Moo tax problème mu fay impôt dinañ ko am, parce que liggéeyuñu. Benn télé am du ci mën a fay impôt normal parce que liggéeyuñu.